Jërëjëf Aliou Ba, jërë ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel yëpp Passepartout. Jërëjëf ci déglu bi nga xam ne yéen a ngi koy déglu seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg ba tey Malal Junior Diagne. Diagne, maa ngi lay kontaane.
Maa ngi la delloo kontaane, Ababacar, di la nuyu, di la ziar, di nuyu waa Sénégal, di nuyu Aliou Ba. Tey moom moo uutu Ablaye Djidi, dafa bër. Ñoom Passepartout ñoom ak Maysa Mbaye mu ngoone, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay.
Waa lan mooy tey moo wuutu Ablaye xaw ma lan dafa bër?
Moo ko remplacé. Ablaye Diouf dafa jël tey repos am la. Bër, c'est oui, da nga dama bër, c'est je suis en congé wala je suis un jour de repos, c'est du wolof. Dama bër, dama beddi, je suis en congé, j'ai repris.
Ok.
Voilà, ça c'est du wolof.
Jërëjëf Optique Vision Plus Sénégal, jërëjëf waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu indil la gamme vite fait. Ñu ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax. War a dem nag ci xalaas yi. Diagne, xalaas bi njëkk lu mu wax?
Kii dafa am problème. Ndax Benn jabar problème la, ñaari jabar problème la, ñett ak ñeent moom waxaale wu ma, xanaa nga doon jomaay.
Problème lan la? Ay problème.
Ay, boo nekkee jomaay mën nga gérer yooyu, du grave.
Boo nekkee keneen ku jomaay sax mënoo ko gérer.
Non, boo nekkee jomaay mën nga ko gérer.
Jabar yu bari dafa metti.
Boo nekkee jomaay mën nga gérer loolu.
Diagne, nga ni benn jabar problème la.
Benn problème la kay, benn jabar problème.
Ñaari jabar ñaari problème.
Boo dawal sa oto, gisoo boo dugalee premier noonu la nga négocier ak pédale yi pour mu bañ a fay.
Waaw.
Boo dugalee deuxième bu yàgg, dana oto bi dafay cramer, da ngay def troisième pour mu mën a jóg.
Waay Samba.
Ah. Sarkal.
Yàlla bari na sutura. Waaw.
Ah, du dëgg.
Nga ni kii problème mu lan la am, Diagne?
Kii dafa takk aawo, mais aawo bi daf ko wóoluwut. Kon problème ba ca ndoxaan nga la. Bu fekkee dafa takk jabar te aawo bi wóoluwu ko, problème ba ca ndoxaan ma la. Ndax nee na aawo bi ñàkk na ko wóolu, ñàkk wóolu ba dem na ci dépense bi muy joxe ci kër gi sax, aawo bi du lekk ci li ñuy togg ci dépense bi.
Wóolu ci ban côté?
Wóoluwul jëkkër ji, nee na jëkkër ji daf koy liggéey. Bu ba ci dem na ci sax léegi ba dañ def chambre séparée. Femme bi day njëkkante jëkkër ji dugg ci biir néegam, tëj bunt bi, jëkkër ji fanaan ci salle bi.
Ah.
Mu ñàkk na koo wóolu nag. Lu tax mu ñàkk wóolu jëkkër ji ba nu yegg ci niveau boobu?
Ñaata at lañ sëy ñoom ñaar?
Ah, dégg nga, nee nañ def nañu 24 ans de mariage, 24 at. Doom judd na ci bu doon jigéen ba mat sëy ba nu may ko borom kër.
24 ans.
24.
Nga bëgg a taxaw tey nii xaw ma wóolu ma ko ndax non.
Ah, yoo xam ne kat bu ko xonjamee 24 ans la jàppul, war naa bàyyi. Nan déglu.
Man dama am problème. Problème bi ma am mooy sama awo dañoo dëkk ci biir kër gi, mais dafa dem ba wóolatuma. Li mu def ci xelam it mooy man maa koy sëriñtu. Nee na yaramam lu ci nekk maa ko ci def. Dépense bi may joxe ci kër gi du ci lekk. Bu tëdd guddi day tëj néeg bi ak clé, man ma fanaan ci salle bi. Salle bi sax maa fa yóbbu sama bopp, mais moom day tëj néeg bi, tëj ko ak clé. Même su ma bëggoon tuur ndox, dama dugg ci néeg bi, ci douche yi ci gannaaw lay demal, douche xale yi. Benn ci koor gi ñu passé nii, tàndarma sax yi ma jënd ñemewu ko lekk. Dafa dem jënd yeneen tàndarma pour lekk ko. Dépense bi kër gi du ci lekk. Ndox bi nga xam ne moom lay root mi ne ci kër gi, moom du ci naan, du ci sangu, ndox boppam lay wut. Vraiment wax na ma carrément na ma sama yaram wii li ci nekk yaa ko ci def. Léegi nag man vraiment jaaxle naa, damay wut wallu. Moom su doon génn tey sax laay wax, caabi bi day tëj néeg yóbbu caabi. Su ma ko waxee mu ne ma wóolu ma la ci sama bagage, parce que nee na dama lay man dama koy sëriñtu. Man ak moom ñu ngi sëy, def nañ 23 ans, ñu ngi dugg suñu 24e année. Loolu musuma ko seetlu ci moom, musuma ko seetlu ci moom. Jamono yi daal laa ko seetlu, waaye depuis ma nekk ak moom ba léegi musuma seetlu loolu benn yoon quoi. Waaw, musuma consulter si benn marabu. Bi ma dee bi fi jaaxal ma, ci laa woo kenn ku ma xam, mu ne ma daal kii rawaan la taseel ay jour mercredi vers 18 heures. Loolu la ma wax. Bi ma waxee loolu, wax dëgg Yàlla, xaw ma ci feneen fu ma jëm, moo tax ma ne xaaral ma contacté la. Mais musuma constaté ci moom loolu, wax dëgg Yàlla, musul am, musul am, musul am vraiment.
Lu doy waar.
Doy na waar.
Lu doy waar.
Léegi loolu lu ci solution?
Lu doy waar ci koo sëyal 24 ans.
Sa jabar mu ne wóolatu la. Bu nekkee ni du ngeen du togg, doo joxe dépense mu lekk. Ku weeru koor sax boo jëndee tàndar moom mu tekk fa jëndi bosom. Kon xam nga kon sim sa mari ngaañ nga kenn waxatu ko.
Mais Diagne, lan la waa ji def?
Loolu dañu war a seet. Léegi paas dafa war a paas, da nga war a dem seeti femme bi.
Waaw.
Da ngay wax waa ji na la jox numéro femme bi, nga topp kaa bi. Topp kaa amoon na ci réew mi di.
Topp ka amoon na fi ay cas 221 yooyu yëpp amoon na fi.
Nu topp kaa bi.
Fexe ba indi ndaw si mu wax lu tax moom wóolootul ki mu sëyal 24 at, 24 ans du ay jour, du ay caaxaan. Si 24 ans, c'est beaucoup. 24 ans.
Passe man nag bu doon may passe lii, dama ciy gën a xuus ba mu gën a xóot, maanaam kañ la ñàkk confiance gi commencé.
Ak lu ko waral.
Waaw, ak lu waral ñàkk.
Ak fan la mën a jëm, parce que lii tas na sëy.
Waaw.
Waaw, te sëy 25 at wala 24 at ngeen taxali ko maar dem si kenn bëggut loolu.
Boo duggoon ci internet yi fekk ci ñoo xam ne ñu am fit lañ. Wala ñoo xam ne mën nañ laa wax lépp ni mu demee. Te fekke wuñ ko. Nañu dem ci xalaas bi ci topp.
Ñu dem ci xalaas bi si topp. Kii Aba, femme bi ñëw na fii ci rajo bi, nettali na benn histoire, photo bi yónnee na la ko.
Gis naa ko kay.
Mooy ki nu matt si tuñ.
Gis naa ko kay.
Nee na seen papa dafa am jabar, seen jabaru papa bi juboowul ak njaboot gi. Di leen di tëggal raas, di leen tëggal ay jafe-jafe suba ngoon, guddeeg bëccëg, ba léeg-léeg dañuy raag. Raag bu mujj bi nag dafa fekk ko góor ki di wax ak keneen, mu tuumaal ko, ñu songoo, mu matt tuñ bi.
Balaa ñuy dem ci boobu raag, Aliou Ba dañuy dimbali ci raag bi. Fayal ko.
Ah. Waaw, clim bi, waaw, clim bi de tubarkal.
Ma ngay seddu guyu guyu guyu. Waaw, léegi Diagne.
Léegi ndaw si dafa matt tuuñu booy bi ba tuuñ bi dagg complètement.
Gis naa ko.
Photo yi, gis nga photo yi, deret ji wal wal wali. Nu yóbbu ko hôpital, ñab ñabal ko ba defaraat tuñ bi ci suuf. Léegi nag ñenn ci famille bi ni du nu ko porter plainte parce que affaire famille dañ ko bëgg nëpp nëppal. Te yëf yi ma nga xewee ca kër chef de quartier ba.
Mooy chef de quartier koñ.
Kër ga mu xewee, kooku mooy chef de quartier. Léegi nag au lieu ñu jël yëf yi yóbbu ci yoon pour yoon def liggéeyam, ñu bëgg ko nëpp nëppal, moom mu rucc ko ni faw mu siiw. Ñëw fii waxtaan ñu ne ni mbir mi faw mu siiw, nan ko déglu.
Lii mi ngi xewee Kër Ndiaye Lo. Kii ma indi ay photom ni kii sama doomu mag la. Man ak yaay ma bokk ndey ak baay. Tantaam, jabaru papaam bi mu dëkkal ak jabaram ak ay doomam, moom moo ko dem def nii. Moo xeex ak moom, màtt ko nii ba dagg tuñam bi. C'est dara waralu ko lu dul moom moo ko tooñ, femme bi, ndax moo ba jabaram moo fàtte portable am këram ci kër ga doon génn, moom mu dem jël portable jabaru kii, daal di jël ay audioom transféré ko boppam di ko déglu. Bi muy déglu nag audio yooyu, ci la amee lu ko naqari ba daal di mere ku góor ki, mere jabar ji, bu dem boole ko ak jëkkëram. Jëkkër ji daal di dem ba xam ni bi mu leen boolee noonu, jëkkër ji daal di dem ak ji nag jabaru kii, fekk ko ci néegam, ne ko: "Yow da nga bëgg a tas sama kër", ñëw di ko song pour bëgg a xeex ak moom. Ci la kii jógee daal di ne ko: "Papa, bàyyi sama jabar, kii defu la dara, bàyyi jàmbur." Daal di jàpp papa ji. Moom fekk ma nga ca néegam, mu dégg kii di wax ak papaam, mu daal di daw si ñëw tël rideau bi, daal di nangu xeex bi, daal di songu kii di xeex ak moom. Doomam bu jigéen ñëw jàpp loxoom, jàpp loxo ku góor ki ba nga xam ni ci la amee accès nag, daal di xàmp tuñam bi ni màtt ko ba màtt ko màtt bu metti bi. Kii nag def lii, ah, doomu jiitle chef de quartier Kër Ndiaye Lo la, moom moo def lu mel nii. Léegi nag lii dafa yàgg am ay problème yu sew ci biir kër gi, ñu koy nëpp nëppal. Nëpp nëppal gi ñu doon nëpp nëppal nag moo dem tey ba jur lu mag lii. Man daal bu ma sañoon ñu bàyyi nëpp nëppal yi ñuy nëpp nëppal ci biir kër yi, moom mooy indi toujours ay problème. Kenn musu fi ñëw rek indi fi problème am, c'est fekk ne nekkul woon lu yàgg. Toujours day nekk lu yàgg, ñuy nëpp nëppal ba mu jékki-jékki daal di nekk lu ngande. Pour éviter tout cela nag, nañuy waxtaan ci suñu biir ba pare. Ci bàjjenu gox yeeg chef de quartier yi nekk ci koñ yi tamit war nañu dem yu mel nii bu ñu ko déggee daal di ko dem dénoncer à la police pour ñu jéem ci waxtaan mu bañ a egg fu sori. Yu mel nii ñu koy éviter, te mun nañ ko éviter parce que bu mu nekkee lu ndaw lañ koy éviter ba balaa muy dem di jur lu mel nii. Te kii magam bu mu bokkal ndey ak baay dëkkoon na ci kër gi, femme bi sonal ko ba déménager na, génn na, ma nga Joal ca gaal ya lay liggéey, nekkatu fa. Taaw papa kii ca kër ga la dëkkoon, femme bi sonal na ko ba génn na dem yoonam. Gaañu na sax léegi, il y a 2 ans de cela, mais kër bàjjam la mujj dëkk ba fa la gaañu, ndax dafa amoon scooter, yore woon scooter, accidenté, gaañu, foofu lañ ko dëjee. Moom nag dafa bëgg nekk accaparer kër gi, moom, ay doomam ak jëkkëram kese. Kenn c'est bi muy sëy si xam na ni jëkkëram am na ay yeneen doom, mais munu supporter kenn lu dul moom ak li mu jur rek ak jëkkëram rek. Keneen ku fa ñëw mu indil la problème.
Dégg nga, kii munul nekk, du nangu doomu jëkkër ji, doomu jiitle yi. Du ko nangu. Doone dañ fekk ci kër gi, waaye da leen bëgg a dégager mbokk yi. Ah, jaral na ko mu mat doomu jiitle bi nii ba te loolu nag baaxul.
En tout cas moom genre violence boobu mu am ci image bi, man image bi ñu ma won moom.
Waaw.
Tuñ ba mu deñ.
Ba mu deñ.
Loolu xam nga métti na.
Xam naa mënuñ ko wane heure bi ndax nit ñu baree ngi toog seen i kër, toog ak seen i doom ak yooyu, teg seen kaasu ndékki ak yooyu, waaye lu garaaw la de.
Lu garaaw la, doy na waar, doy na waar trop, doy na waar. Noonu rafetal diggante yi. Doomu jiitle yi ak doom yi nga jur ci sa ndigg wala ci sa geño yëpp noo bokk baay, ñoom ñëpp noo bokk baay.
Mais nag surtout mu am ci kër goo xam ne mooy kilifa ci koñ bi.
Waaw.
Moom dafa waroon wane le bon exemple. Moom kilifa gi yóbbu lépp ci yoon.
Ok.
Ndax ëllëg bu dara amee ci koñ bi, moom comme day dem jël ko yóbbu ko ci yoon, moom waroon na yóbbu bi xew ci biir këram ci yoon.
Loolu mooy dëgg. Man Loolu tax ngéwél neex ma.
loolu am ci réew mi nag. Ku ne say yëf da nga koy denc, ay yëf yi keneen ngay wane.
Loolu tax man kër yi mag yi neex ma, këru ngéwél yi mag yi neex ma. Ndax da ngay dem ci kër yi mag yi, doo xam ku jur kii.
Dëgg la.
Ñëpp yaay la ñuy wax.
Dëgg la.
Ñëpp sama doom, sama doom. Ñuy bokk benn bool bu mag, góor ñi fee, jigéen ñi fee. Léeg ñu def sëmbaxloo, lakk jàpp, toog togg ceebu. Yow mën nga lekk ceebu ngéwél?
Ah, man yow ma yaroo ci géwél yi nga lekk ceebu ngéwél.
Man toppoon naa fi Bekkaay Mbay pour mu may ma jabaru géwél. Mais affaire boobu dama xamul sax, ma toppatuma dossier parce que Bekkaay ne woon na naa ñëw.
Aliou Ba.
Dinaa seet Assane Gueye.
Man nag dama leen di teel a wax lu leer ngeen xam ko. Kii bu fekkee moom nangul changé.
Changé fan?
Man moom mënumaa changé. Kii bu nangul changé, man dootuma mën a ci toog ak moom fii naan ñuy xalaas ma ak moom.
Mais pourtant yow Ababacar, yow bu ma demoon si Bekkaay Mbaye nii, li mu ma diggoon noonu mu def ko. Bekkaay xam nga sama jantal paa la.
Waaw.
Ah, mu yónni Assane Gueye ak oustaz Mor Thiam ak oustaz Mamor Mbacke. Ñoom Aliou Ba def grand boobu ngeen jagar jagar, Bekkaay may ma faam. Loolu temps la de.
Eh waay.
Moom jabaru géwél di dem ngéwél di fa aye, te man su ma amee jabar ngéwél du sëy si man maay dem sëy.
Ah.
Waaw, di sëy ngéwél, ngéwél dafa neex.
Jaañ nañ dem ci xalaas.
Ñu dem ci biir xalaas.
Daa jur doom sànni ko.
Lu musibaa ngi ni. Xale ba Ababacar, bu la wanee photo bi, cordon ombilical bi lëkkale woon ndey ji ak gone gi, dagguñu ko sax dagg bu baax. Dindiwuñu sax jumboxu gone gi, mu sànni ko ci sali ñax-ñaxal gi, ca ñax ya, ca poussière ba, suuf sa. Ay jigéen ñoo ko for, daal di koy toppatoo ba mu nekk si jàmm. Nu ñoo dénoncé loolu. Fii la xewee ci sali ñax-ñaxal gi.
Est-ce que xam nga ci instant bi mu koy sànni am na femme boo xam ne sëy na 10 at ci këram te amul doom?
Fukk tuuti na, fukk tuuti na baaw, fukk tuuti na. Tubaab yi da leen a jaral nu jógee Europe ñëw ba fii fay xaalis bu bëri, adopté doom yóbbu ko.
Jaañ, ci moment boobu am na ku yore milliard, yor alal ju bare bare bari, di xool koo xam ne bu deewee moom la koy bàyyil te amu ko.
Amu ko. Yàlla may la teraanga bu toll na nga am doom.
Jaañ, ci moment boobu am na kuy faju ci hôpital yeeg maa mën yi pour ami doom, ba tey mënu ko am.
Billaay billaay, ba tey mënu ko am.
Nañ déglu.
Nañ déglu.
Ah, man de liir bi, man de man kéemtaan daf ma cee dal. Liir bi de dañ koo for. Yaayam da koo jur noonu sànni ko de. Waaw, da koo jur sànni ko, dañu for ko. Gis nga ko noonu, gis nga ni yaram bi taqee suuf ak bopp beeg yaram bi, jumbax bi sax dagguñu ko. Mu nga xewee nag sali ñax-ñaxal ci fanu koor gi daal moom. Bi koor gi waaj a jeex daal la ko fa yaay ji sànni ci benn toolu naana la ko jur daal sànni ko. Dama bëgg ngeen gën a siwli kii xale jigéen ñi, ngeen gën a waxtaan ak ñoom, gën leen a ñaax. Ah, xam nga ne ëmb ëmb gën a metti, jaftee gën a metti. Nga jafte sa doom 3 mois, ëmb ko 9 mois, benn bés ñëw xaw laa rey. Doom ju judd amoo lenn loo ciy xalaat lu mooy sànni ko. Boo ko fa sànni woon ay xaj fekk ko fa, wala dara fekk ko fa, gaañ ko wala lekk ko wala def ko naka su dul noonu, looy wax? Yow mii di ndeyam, bu la sa ndey ëmboon jur la sànni la, est-ce que di nga toll ni nga war a toll? Ah, man daal xale jigéen dama yaakaar duñu xalaat. Ah, ne ci li la neex, ne ci li la neex ba doom fekk la ca. Ah, nga war koo ëmb 9 mois, xëy benn jour mu juddu, nga amoo lenn lu si sa xalaat lu du nga war koo sànni. Pourtant am na ñoo xam ne ndeysaan mësuñu dégg doom, ah, mësuñu gis biir bu yàqu, waxuma la ak doom ju jooy. Ah, te pourtant ñu ngi bëgg ay doom. Ah, xanaa sax nga xool sax ñooñu bokk yóbbu ko ci ba ci buntu kër sax, fëgg borom ubbi nga jox ko ko. Ah, mère bi ko adopté mësta am doom, mësta am doom. Keroog bi ñu foree xale bi daa jooyo jooyo jooy ba sonn, si lañ mujj jaaree yëkkati finalise, yëkkati xale bi jox ko ko. Fi mu toll mère baa yor xale bi. Ah, loolu rafet na. Bu ko defee bu ëllëgee ci biir xale bi dem ba dëgër wala mu toll fenn nga di topp ci ginnaawam di ci daw ak a wax. Ah, man daal man ñenn xale yi jigéen dama yaakaar duñu.
Doom ji judd, ut na ci pexe bu ne.
Ut na ci pexe bu ne.
Waaw.
Daa métti Mais Yàlla def ba xale bu judd nag, mu sànni ko sale sa ñax-ñaxal, mu forloo ko ay nit, nu jox ko koo xam ni toog na ay at di sëy, amul doom.
Kenn du Yàlla. Xoolal Yàlla ni muy yóbbante.
Xoolal fa mu jaar.
Xoolal fi mu koy jaarale.
Gis nga schéma Yàlla yi ni muy def, day mel na kuy toj nga naan Yàlla daf ma bañ nangam, fekk mu ngi defar affaire yi, mu ngi ñëw. Bul yàkkamti.
Lii bu doon dañoo nekk ci ay mathématiques ak yooyu, lii mën nañ ko woowee théorème de Pythagore.
Waaw, théorème de Pythagore bu doy waar la. Mu jox ko koo xam ne amul doom. Léegi kooku ñu ko jox te amul doom, day am fulla gu toll na mook jëkkëram.
Wallaahi.
Ñu dem déclarer ko police.
Dëgg la.
Dem tribunal, nu nangu leen nu adopté gone gi. Nu jox ko tur, jox ko sant, ngénte ko, wutal extrait de naissance.
Parce que à tout moment xale bi mën naa màgg, yaay ji ñëwaat naan maa ko jur ak sama doom la ak nangam ak sangam.
Waaw, am na ñu koy enregistré seen bopp. Yaay ji day ñàkk. Parce que gone gi ñoom bu xippee ñoom lay xàmme. Ñoom lay wax papa, ñoom lay wax yaay. Su ko naa feq wala naa buddoo waxul dañ laa for, du ko mës a xam. Am na ñoo xam dañu nekk ci réew mi itam di xool xale yu ñu for, bu nu màgg ñu naan la sa yaay jur dañ laa for. Ñooñu dañuy tas kër. Ñooñu itam ay naa feq lañu, ay naa budda lañu. Yal na Yàlla musal si ñoom. Waaw, mooy dëgg.
Nañ dem.
Nan dem.
Lii la nga ni.
Kii ñu jeexale ko. Moom dafa am situation.
Lan mooy situation bi?
Moom dafa bëgg ay affaire carte xaalis. Carte xaalis yi wóore yi la topp rek.
Ay match bu amee muy joué.
Match yi la topp rek.
Ci xale yi.
Loo ko jox ci te du kii du pa gone gu tuuti la gu toll ci liggéey am dara yóbbu kër ga.
Ci.
Waaye loo ko jox lu mu tuuti tuuti, lu mu bëri bëri, mu xëpp ko ci affaire bi. Léegi nag nee na gannaaw moom xam na ne mëntu ko bàyyi, na Jomaay jëlee yooyu ci réew mi. Waaye lii dëgg la.
Man nag lii dafa am côté boo xam ne mënu ma cee waxee, mais nañ déglu rek, nañ déglu.
Dama amoon kii bu may envoyé nag di ñaanaale ndimbal. Carte bi dimbale leen ñu si ngir Yàlla. Si régime bu bees bi ngeen dimbale ñu ngir Yàlla mu jëlee ko fi. Ngir Yàlla ak Yonent bi ngeen dimbale ñu, ngeen jàllale ko si régime bu bees bi mu jëlee ko fi. Man depuis ba ma ko xamee ba tey si la am ay problème. Certes bëgg naa kaa bàyyi, mais su ma yoree xaalis day mel dañ naan ma forcé dugal ko, dugal ko, dugal ko, dugal ko. Depuis ba ma ko xamee ba léegi si laa commencé fen, commencé sàcc, commencé triande. Maa leen di ñaan nag si xalaas bi ngeen di def ngeen jàllale ko ba régime bu bees bi, nguur gi bees bi jot si ba jël si ay matukaayam. Ñu nga problème bu bëri mu ngi am Sénégal ñoo koy waral. Ay problème nit réer na ak xaalisam, ay problème nit def na lii, ay problème yoo xam ne lu bëri daawul am. Ngir Yàlla ak Yonent bi ngeen dimbale ma, te ba leen ma dimbalee boo xam ne mën ngeen maa booleeg moom ba mu tàqale koog man. Nañu généraliser kàttum xaalis bi yëpp. Mais dëgg la, problème yi ma indi mooy man jeune laa, ouvrier laa, jàng naa ba am bac nag, mais Yàlla dafa dogal situation moo ma jàpp ma arrêté sama jàng. Fii lañ ma orienté woon MTS kees, management tourisme et hôtelier. Et quelques jours laa jàng, xam ne mënumaa jàng, ma bàyyi, commencé liggéey parce que dama di temps vacances dama doon ànd ak sama papa di liggéey. Sama métier papa bi fi mu ne nii laay liggéey nii. En même temps defoon naa fi benn formation électricien boo xam ne 2 ans la, defoon na, def naa ko fi industrie ak kii domestique ba def naa ko ba pare. Léegi domestique bi laa dese quelques mois, kii bi industrie bi laa dese quelques mois rek fi mu toll nii. Maa ngi jàng di liggéey, mais sàcc beeg sàcc bi damay dem ba bañ may jox xaalis ma war a liggéeyal nit. Léegi ma liggéeyal ko, ma carte ko. Su ma ko carte léegi su ma demee damay gis xaalis jàmbur, ma jël ko jéem kaa carte pour fay wala pour rembourser ki ma sàccoon. Damay mujjee perte. Moo tax loolu la sàcc bi xaalis dangay dem ba nga xam ne xaalis boo gis sax dafa nga ne danga kaa war a jël carte ko. Fi mu ne nii dañ may yónni xaalis sax dama koy jéem a dugal si jéem kaa soppi pour am dara. Léegi soog a dem yónnente. Parfois mu dal ma, parfois damay jékki-jékki ñu jox ma xaalis ma war a jënd matériel, carte ko. Su ma ko carte génn dem sama yoon. Damay dem parfois ay 2 jours suñu waa kër di ma seet ak loolu yëpp. Affaire boobu métti na ma nag, mu gën naa kaa bàyyi barki Seydina Muhammad.
Léegi luy pexe?
Ci lii gis nga Jaañ, na xale yi ànd ak seen xel. Gis nga ces jeux là moo sport bi ñoo ànd. Da ngay gis terrain, da ngay seetaan match, gis ñu wane lii bet wala la famille bet. Nangam bet, nangam bet, sangam bet. Jeu yi ku intelligent moo ko mën a jouer.
Waaw.
Du profession du.
Passion, c'est juste un loisir.
Un loisir léeg-léeg.
Waaw. Nga jàngi ba wàcc, wala dem liggéey ba wàcc, boo yoree weccit am envie jouer.
Nga
nga jouer. Mais booy dañ ko bëgg def métier. Doo xëy liggéey, boo yeewoo loo yor def ci, boo amul da ngay sàcc wala nga leb def ci.
toog muy Ah, am na étudiant bu ñu fi yoo xam ne dafa jël 4 millions nangam dem dugal ko ca perte. Ca kii la ko jëlee ci ñiy def transfert d'argent yi.
C'est des jeux yoo xam ne am na fu sport am, am na fa, am na partout dans le monde. Donc na ci booy yi ànd ak seen xel, lépp lu ñëw ñu accro ci, lépp lu ñëw ñu daw song ko, lépp lu ñëw ñu yenn ko, du ñu xëy, du ñu gont, du ñu def dara bëgg ko def vraiment nañu ah.
Nanu accro si liggéey ak accro si jaamu Yàlla te bàyyi accro yii ñu accro. Yii moom mooy mbir mi. Léegi 10 heures jot na suba aba lu ñu def ay confidence.
Suba lan moo am ay confidence?
Suba la àjjuma na.
Waaw, suba man damay fekk Ndar. Suba xam nga damay tey ci ngoon laay dem.
Dama lay woo téléphone.
Waaw, tey ci ngoon Non, non.
def lu kenn musul def ci àdduna. Dama lay woo téléphone.
Ñaar nag dama la koy wax, Diagne.
Waaw.
Su ma liggéey si wut nii, maa moom sama bopp.
Déedéet, da nga liggéey suba nag par la force ak.
Dégg nga Ousseyn Mbaye, Aba da nga koy woo du wuyu. Yaa ngi dégg Ousseyn Mbaye?
Man damay Ousseyn Mbaye.
Wo.
Man damay Ousseyn Mbaye, bu ma lay woo doo wuy. Bu ma la wooyee bu wuy nga xool tax da nga gis rajo leen ni yow kii sowasu ay ñàgg viens.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, ñoo leen doon may seen émission Xalass.